Dajeel ki ngay dajeel champion la, ki ngay dajeel xeexkat la.
Waaw.
Est-ce que Boy Niang pare na pour attaquer Balla Gaye, xeex ak moom, bëre ak moom?
Dama ne ki may dajal ndaanaan la. Waaw, ndaanaan bu dofee ndaanaan la koy fekk. Ndaanaan bu dofee ndaanaan la koy fekk. Mën nañ fekk mënu ko daan. Amul benn problème. Balla moom xam ne am na adversaire. Waaw, am na boobu décidé, bilaay walaay. Am na boobu décidé, bilaay walaay. Dañuy jëflante de, dañuy jëflante bu baax a baax, incha Allah.
Boy Niang day dem wala day taxaw?
Lépp laay def. Lu may def nekk yow laa koy wax, nekk ko presse laa koy wax, loolu sama affaire bopp la, comprendre nga? Mais lépp laay def. Ndax xam ne moom muy indi fekk ko mu indi mu ñëw, incha Allah.
Boy Niang kese.
Non, non, oui. Non, ñun duñu organiser nga ni ñëw di teel ma, teel ma, teel ma, teel ma, teel ma.
Ci nga bokk, bul wax loolu, bul wax, ci nga bokk, bul wax. Ñoo far.
Moom xamul loolu.
Ci nga bokk. Bàyyi ko, bàyyi ko photo, wuy ma, bàyyi ko. Mooy bàyyi ko. Ci nga bokk. Afiya, ñoo far. Suulu, ñoo far. Ñoo far. Ñoo far waay. Ñoo far. Ay, ñuy job rek dem ñibbi. Wuy ma.
Ruube ma ruube leen rek, taxaw def lu ma neex. Maa ngi jonkan pour ngeen liggéey. Ñun ngeen yàqal nu suñu liggéey, bëgg seen liggéey baax.
Waaw, jonk naa
lool. Lool. Dañoo organiser di liggéey suñu liggéey. Yéen ngeen di liggéey, ngeen yàqal nu suñu liggéey, bëgg seen liggéey baax. Pour lan lool? Ma def lu ma neex rek.
Eh, bu ko xëccati de. Waay yow. Waay yow, ba nga xëccati ko rek. Fii rek waroon nañ ci ne. Waaw.
Maa ngi jégalu promoteur, jégalu
Kenn kenn pour ñëpp mën a xaj ci question yi waay.
Waaw, loolu waxu boppam la rek. Waaw, bu énervé wala mu ñàkk a énervé, comme ni ma ko waxoon rek. Moom pas bu amee lu mu buuxal Boy Niang, jarul yàqam. Parce que damay si génn si diggante. Maa ngi moom jëf la ma buuxal ma ko wane foofu. Man la ma buuxal ma wane ko foofu. Jarul wax bu bari. Comme naa beneen beneen coow comme naa bu amee lu ma buuxal wala bu amee lu métti Boy Niang wala man ak moom benn histoire boo xam ne histoire naa ngi bu yàgg, dañuy tëj barrière yi, lépp génn. Maa ngi moom ñu jàkkaarloo, ñu jëflante comme naan léegi xam kan mooy kan, incha Allah.
Boy Niang, ñu gis signature bi mais mel ni Balla daf la tànk benn pièce boo xamante ni da nga ci topp, mu indi la loo xamante ni daf la wax loo deuxième signature bi nga ñëw rek, lan moo waral dellu ginnaaw bi?
Dellu ginnaaw bi amul. La communication. Yaa ngi dégg Baba.
Aca aca, Boy Niang.
Amul dellu ginnaaw bi. La communication. Lamb jëf la. Voilà. Damay communiquer ak damay jëf. Loolu man lay ñett. Loolu du ko dafa ne damay bëree wala damay doxalee wala damay préparé wala laa la loolu nekk benn mbindeef moo koy wax. Loolu sama yëfu bopp la. Comprendre incha Allah. Non, amul ragal, amul ragal. Bu baax a baax. Mooy tënk rek, waaj nañ bu baax gars yi, waaj naa bu baax a baax. Dimanche soreetul wax wala bu fekkee moom moo ëpp doole.
Boy Niang, Boy Niang, Balla Gaye 2 ñu dégg ne dimanche la fay xew moo koy def. Loolu loo ci
Loolu waxu boppam la, loolu waxu boppam la. Kon loolu wax, yaa ngi dégg. Loolu wax boppam la. Yaa ngi dégg, ko dëgg ko wax boppam, loolu affaire boppam.
Saa boo ko dékkee micro.
Waaye lu ma ko wax déglu ma ñëw. Wala ko tënkal ma ne la. Man Boy Niang bi ma Boy Niang.
Combat bu baax a baax. Waaw, dégg nga ma wax, déggoo ma. Waaw, ñaa bu baax a baax a baax. Te moom bu arbitre sifflé, man ak moom ñu sekk géew. Moom frère mu xam ne kan mooy Boy Niang, moom la xam kan mooy Boy Niang. Dañuy jëflante bu baax a baax a baax.
Laaj question ma lay laaj mooy par rapport ak combat bi, parce que sa buñ jàkkaarloo Sorano que da nga sëkkatal Balla Gaye sëkkatal bu doy waar, yaa ngi dégg, ba jox ko temps maanaam loo xam ne moom mu ko daan wax une minute ko ci ba jox ko temps bu mel noonu. Ñu seetlu ne dernière signature bi ngeen def wala ñetteel bi ngeen def da nga mel ni da nga ne combat bi yow léegi dootoo sax dégloo li nga maanaam yow nante nga da ngay conseiller combat bi. Est-ce que da nga jóge ca une minute ya bëgg a guddal combat bi jàpp sa adversaire amul entraînement bu toll noonu wala?
Non, du loolu sax. Moo dégg si biir wax mu jox ma combat bi. Combat xale combat bi dafa war a métti, comme man maa xale. Combat bi dafa war a métti. Ñu war a bëre 15 ba 20 minutes yoo xam ne dañuy xeex di bëri di nàcc di dem ak di ñëw. Bu ko defee xam kan mooy xale ak kan mooy mag. Loolu moom yomb wax, dañuy xeex di bëri di gaaw di dem ñëw. Loolu moom day ñëw. Combat bi dafay métti parce que combat bu ñuy saasaate ay rëpp rek nit ñi, loolu dafa yomb. Combat day janvier day métti, day saf saf maa moom histoire dafa gudd. Yaa ngi si histoire bi dafa gudd. Yaa ngi si waaw, ñu sant Yàlla, Yàlla mooy lépp. Waaye
Lu seen problème yéen ñaar, lu seen histoire.
maa ngi sant ñëpp nag, gars yi, gars yi, gars yi, Lamine, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Équipe nationale moo doon génn ci jox ko drapeau. Xaaral ma ñëw ci Boy Niang. Boy Niang, benn question la.
May Balla Gaye yëpp yaa leen mën ndayam.
Sul bi lay dagg, sul bi, sul bi. Bul tiit, bul ragal. Ablaye Timbo nee na Pikine ñëpp sa ginnaaw. Isaaxa Diop.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi ci kontaan rek parce que may waajal bis pour génn. Pikine yàgg na maa jox drapeau, mais bii dafa symbolique. Yaa ngi dégg, yàgg naa génn di représenté Pikine fu mu mënti doon, ñëw teg sama bakkan, comprendre, mais bii ñoom dañ ko boole def ko lu am naa jox ma drapeau comme ni ñu koy joxee Ama Baldé sama frère, comme ni ñu koy joxee Eumeu Sène, comme ni ñu koy joxee Sokh ak Boy Mbeur yëpp. Ñi am combat ñu leen ñaan suñu moom defal leen ndam, ñi amul combat ñu ñaan suñu moom defal leen combat, ñi caat ñu leen félicité, comprendre, comme ni nga waxee rek dafa nekk lu symbolique rek, mais man fu may dem Pikine laay représenté, Pikine moo nekk sama deret, comprendre, loolu amul benn problème. Maa ngi sant ñëpp, waaw, di masawu ñëpp. Képp koo xam ne ñëw nga fi daj coono, maa lay masawu bu baax a baax. Di ñaan suñu moom defal ñu jàmm, may ñu tal ñëpp ñu fekkee ko. Ñu leen janvier kenn ba leen bàyyi. Yaa ngi dégg, moom mi mbër sama adversaire, ma koy ñaanal jàmm ak ñu ma àndal. Yaa ngi dégg, ñu xam ne sport bi fair play la, ñu ñoo bokk ndey bokk baay, Pikine Guédiawaye amul xeex, amul xuloo, amul sànni xeer, amul yóbbu jam stade, amul yàq dara.
Boy Niang, maa lay nuyu bu baax di la ziar.
Ku nekk nag li nga mu sa mbër nga wóolu ko, nga bàyyi ko mu ci biir géew bi mu jëflante waaye, comme naan ki nga am pour wax ko nga wax ko. Waaw, bu jeexee jeex na. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, mais maa ngi sant, maa ngi nuyu, maa ngi nuyu, maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou, maa ngi nuyu waa kër Cheikh Ould Mohamed, maa ngi leen nuyu bu baax a baax ak képp koo xamante ni jàppale nga ma ci mobilisation bi jarul wax, comme ni nga wax, ñun dañuy jàpp yaa ngi gën a xam.
Mobilisation bi Boy Niang, mobilisation.
Ak ñëw ñëw ñooñu ñëpp jàppante dañuy jàpp, comprendre nga, mais ci jàmm ak salaam laa woote, non violence, jàmm ak salaam. Waaw, ñiy jëflante ak ñiy xeex maa ngi ko incha Allah. Ku mën sa morom duma, ku jekk sa morom yaa wala xam bu jeexee jeex na.